Bismillaahi. Naafila ak tey gi di tey ji ci guddi, di guddik juróom benneel gi, ñaar rakka lay doon, bu ci na nga jàng ci Faatiha benn yoon, tekki qul huwallaahu 12 yoon. Ñaar rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak qul huwallaahu 12 yoon. Moo tax mu ne guddik juróom benneel ga ku ca julli ñaar rakka bu ci ne Faatiha ak qul huwallaahu 12 yoon. Njariñ yi mu ne mel na ne ku julli ca maqaam Ibrahim 1000 rakka, julli ci jàkkay Màkka 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, leele 1000 ñu xiif, leele moo joxe ñam, te bu ñaanee dis na ko nangu. Mel na ne it ku jox ndogu xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wépp. Bu faatoo it ñu boole ko ci ñi dee ci jihaad, te des na ko musal ci mettitu dee, te bàmmeelam des na ko ko defal mu bokk ci dëri àjjana ya, te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ne jant bi, di xeeñ gët ga gën a neex, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab, te ca mbooloom yonente ya lay bokk bu ëllëgee. Waaw, ñu sàkk nag loolu mooy ndax ñu sàkku itam ci bokk yépp bisu tey bii nga xam ne moo tolloog Sëriñ Souhaïbou feeñe woon, moom doon def téere boobu, ñu bokk ko ñaanal ko ci lu waay man ci Alxuraan, xasida ak lixlaas, doon fukki faatiha ak fukki lixlaas ak benn ak salaatu ala nabi la tàmbalee ko tëje ko. Yéena ko suñ borom dolli ko ngërëm ak njéggal ak yërmande ak tawféex, taas ci barkeem, allahumma amin. Waaleykum salaam wa rahmatullah.